Dañuy joxe benn xibaar bu gàtt rek boo xam ne ci Mali la bokk. Benn soldat bu ñuy wax Alexandre Martin dee na ci Gao ci soldaar yi tubaab yooyu nga xam ne ñoo nekk ci opération Barkhane bi. Alexandre Martin nag moo di 53eelu soldaar boo xam ne dee France deele na ko foofu. Ndéegi nag ni mu demee mooy Gao dafa am benn camp wu soldaaru français bu mag a mag a mag a mag a mag boo xam ne moo fa nekk. Léegi camp boobu nag moom la ay groupement armé visé ak ay roquette, dóor ci ay roquette, yàq nañ fa, rey Alexandre Martin, blessé juróom-ñeenti soldaar yi français, daw dugg ci biir désert bi. Gaa yi dem di leen toppi, xamaguñu nag dañ leen toppi ba jële fa ab xibaar wala duñ fa jële ab xibaar. Waaye Alexandre Martin daal moom gaa yi faat nañu ko, muy benn muy 50eelu soldaar ak ñett bu ñu faat ci Mali. Gaawu nag dafa am ay complication, ndax daanaka danañ ci ñëw ak yéen buñ demee ba am jot, ndax li tax Mali ak France am problème sax raison boobu la. Ndax bu fekkente ni Mali sañta naawal roppalaanu guerre mu ci biir France, France mayu ko ko ba noppi France ñëw Mali ne daf koy jàppale. Am gox boo xam ne France dafa wax Mali ne ko bala nga fee naaw ak roppalaan danga ma tàggu. Am na zone yum nangu gaa yi survolé ko, am na zone yoo xam ne nanguwul gaa yi survolé ko. Loolu moo indi révolution bi am ci soldaar yi ba ñu daaneel seen président, waaye du leneen. Ndax ginnaaw ñoom la seen ñoom responsabilité sécurité Mali ci seen loos la tege. France bëgg a ñëw nekk ci biir Mali, ut fi gox boo xam ne soldaalu Mali amul droit dem fa, amul droit naaw tiim fa ak i soldat ak roppalaan. Loolu tey na am xel. Danañ ci ñëw ci buñ amee jot, ndax même opération boobu fi amoon nga xamee dañ leen a defaloon ab dañ leen a tëru woon ba rey ci soldats yi maliens yi. Ah, tëru boobu bi muy am, soldats yi maliens yi fi ñu doon dem, tubaab yi xamoon nañ ko. Ñaareel bi itam tubaab bi ñoo doon ñoo sécuriser woon zone boobu. Léegi ba ñu sécurité zone boobu ba soldats yi Mali yi dikkee, ñu ne leen acca continuer leen, amul problème, dara nekkul ci yoon bi, ay rebelle newu fi. Gaa yi romb jàll, ndekete gaa yi a ngi leen di tëru. Bañ dikkee ñu bett leen, fetal ci ñoom bare ci ñoom. Ah, te loolu la tax tubaab yi def ko rek mooy fii daal bëgguñu ngeen ñëw fi, ginnaaw bëgguñu ngeen ñëw fi nag doo leen fi ñëw. Loolu mooy juyoo arme seen arme malien ak arme français bi ba mu jur wàcc ak président. Ah, mbir mi nag dinañ ci waxtaan bu ñu amee jot, waaye daal Alexandre Martin daal mooy 53e soldat bu dee na ci opération Barkhane, boole ko neuf blessés, te ay roquettes la ñu sànni ci camp ba.